Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm, mbokk internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Jaajëfal nañ leen bu baax si teewlu bi ngeen di teewlu seen bi. Ñu daal di dikk si mbirum Serigne Moustapha Sam, di ab waaraatekat boo xam ne nag daal dañ koy teg loxo. Polémique bi nga xam ne nag mu ngi si commencé am, waaye diabolisation bi ñu commencé def, di wax ne nguur gi ñoom ñaar dañoo commencé singli sëriñ daara yi ak yu ni mel. Dinañ si ñëw ak jàngat yu ama am solo. Moom Serigne Sam, Serigne Moustapha Sam di waaraatekat nag, li tax ñu teg ko loxo mooy que ne nag ginnaaw ay nit yoo xam ne dañoo ñëwoon biir këram, sàcc fa ay xar. Bi mu leen toppee nag ba àgg seen biir kër, dañu wax que ne nag dafa tiire ñaari bal ndax dañoo bëggoon a dal si kawam, waaye nag kenn amu si gaañu gaañu. Loolu moo waral nag bi ñu ko porté plainte, ju daal di koy teg loxo. Moom sëriñ bi nag daat na weddi tuuma yooyee nga xam ne nag daat nañ koy teg si.
Di masawu mbooleem ñooñ Alxuraan, sëriñ daara yëpp. Mën naa ne ci tiis woowu daal ci seen kaw, ñu mën koo tuddee xat-xati jamono rek, muy Sëriñ Moustapha Mbaye Sam. Mel na daa am ñu ñëwoon ci biir këram, ma leen ne doon laal lenn ci ak juróom, mu génn arme blanche. Wala ñu ngi ci masawu sëriñ daara yëpp, waaye ñu bokk fàttaliku ne dañoo nekk ci réew moo xam ne dañoo tënku ci ay loi, tënku ci li ñu naan code pénal ak code procédure pénale. Dafa am lu mu préparé, dëxëñ ko ci biir loi yi, ci nit ki war a yore arme blanche, nan lañ yore arme blanche, ci autorisation baag ya ci aju. Bu fekkee sëriñ bi dafa génn arme blanche te arme bi xëy na amul ay këyit, loolu jam-jam la. Bu fekkee dafa am ay këyit muy yëglu it, loolu warteefam la, ndax ka ko doon jox këyit wa am na fu muy jaar ban jox ko ko, ndax moom ma koy sàkku da koy sàkku ci ne bëgg naa ko yore ci anam gii, moo tax mu yore ko. Loolu ay enquête lañ ci def pour mën ko jox ay këyit ngir arme boobu mën a doon lu valable. Waaye bu fekkee da koo génn te amuti këyit nag, loolu nañu bàyyi xel na yoon daf koy tere. Kenn sañu te yore arme blanche boo xamante ne amul këyit. Même pël yi, jaas yi ñu yore sax dañ leen ci jàpp léeg-léeg. Jaas yi ñu yore rek, pël bu gis nga yore ko dañ la ci jàpp. Loolu def nañ ci ay ramas ay yooni yoon, même pël yi rek. Réew mi nag moo toll foo xam ne liñ doon wax keroog ci sécurité rek moo nekkaat nii, mooy li fi nekk ci ay takk der ci biir dëkk bi, askan wi dañ leen a junnite, du ma ne fukkati, waaye dañ leen a junnite. Dañuy dellu si ci recensement bi nga xam ne ANSD moo ko def, wane ne dëkk bi mooy dëkk bi gën a ëpp ay doomu aadama ci Sénégal. Kon li ñuy nattal dëkk yi, dëkk bi moo ci war a ëppale, mooy ci sapeur pompier. Maara day taal rek, bu lakk amee dañuy woote Daaru Museek, Jurbel ak fu ne la ñuy woote. Ñii nekk Mbàkke mënuñoo fay dara, oto buy tàkket mënuñu ko fay. Da ngay gis Touba ci kanam ñooy génne seeni oto ndox, def ci ndox, génn di leen nangam ak nangam. Amuñu benn matériel, amuñu personnel bu doy ci côté sapeur pompier rek. Loolu nag mooy wàcc ba ci police gendarmerie. Boo demoon police bi tey jii, ay oto yu baax képp yu mën a génn def benn intervention amuñu ko. Loolu war a pour ñu patrouiller ci biir Touba doon jafe-jafe. Pour ñu jug rek ci commissariat bi dem mën a dem ci quartier Sam wala ñu dem feneen ak feneen, déedéet, parce que amuñu sax oto yoo xam ne dana mën a yombal seen liggéey yooyu. Commissariat ay ndaamaatoo ki guy mbind yëpp aw tur la rek. Boo demee personnel ba nga fay fekk, lañ gën a yittewoo mooy taxaw ci ko tëli bi, surveiller oto yi wala nangam ak nangam la cay ruuse, xeer yi ci aju. Waaye kanta dem ci biir askan wi, wàcc ci ñoom rek la seenu kaaraange ak nangam dafa manqué fépp ci Sénégal, waxuma la ak nag Touba. Police bu ci xëy fi nekk di jullee ko jàng la ngay njëkk ñaan affectation Touba. Ñëpp ku ci ñëw 2 weer, 3 weer, bu yoroon moto tey jii du mat dara nga gis ko mu yore oto. Taxi yi ci dëkk bi rek bi ñu defee recensement yu ci bari ñoom ñoo koy moom. 406 yi noonu. Dëkk la boo xam ne nag am koom lañ fay wute, waaye bu ñu fay wuti koom nag nañu wat nañ delloosiwaat seen xel ci dëkk boobu, ci kaaraange gën war a yoral nit ñi te sàmmal leen ko. Waaye nag nañu waxtaan, Mooy arme daa am nu mu war a génne, am ku ko war a yor ak nu mu ko war a yore. Xëy na it bu police dafay gëstu wane ne arme bi amuti kayit, kooku moom muy sëñ Moustapha ak sëñ diw Mbàkke ci yam, kenn warut a yor arme bu amuti kayit, kenn waru ko yor. Parce que ñoom buñ doon def enquête tey ji, bal bi nga dóor ci lañ mën a topp xam fetal gi. Am na ñu amu fit nag ñoo xam ne mën nañ ko yor nag amuti kayit, ñuy talax talaxeeg moom, waaye ku ci yoon jàppit ci kaso bi nga jëm. Ndax loolu moom wax dëgg Yàlla luy faat bakkan it noonu la war a demee nag. Waaye xaw ma nu mën a demee ndax waxaguñ ci am nay kayit ak amaguti kayit, arme rek la ñëpp communiqué. Te it communiqué ci arme rek te fekk arme amuti kayit, loolu njuumte loolu, kon lu dal sëñ bi. Waaye bu fekkee am nay kayit moom mu doon sàmm di wattu alalam, loolu du amul benn jafe-jafe bu dee kenn gaañëw ci. Waaw, parce que loolu moom yàggees na ko def, mooy fekk nit ku yore arme nga nangu ko, def say enquête, def say constat ba pare delloowaat ko arme mu dem. Boo paree nag danga koy laabiri ne ko nii ak nangam ak nangam, loolu moom yàgg na. Mais dëkk bi ci boppam moo amul sécurité, loolu it baye bu ñëpp maase ci di ci dox. Police mënatut a yor dëkk bi, mënatut a yor sécurité dëkk bi. Ni ñu waroon a def sax bu fekkente ne dem na ba toll fii ñuy liggéey ak chef de village yi, dugaloon naa fii, yaakaar naa suma juumut, numéro mboolem chef de village bu nekk ci biir Touba. La ma ci jublu woon mooy nit ñi comme dëkk bi amul sécurité, police jéem a liggéey ak chef de village yooyu nga xamante ne bi luñ gis ñoom ñooy yëgle, ñooy wax. Police proximité bii kat bi mu fiy doog a am, Macky Sall programme bi mu jëkkoon a teg, ñooñu gox goxaan yee leen taxoon a jóg, biir askan wi village yi leen taxoon a jóg, ñu jege chef de village yi nga xam ne buñ defee benn intervention ñoom ñu jug ngir wàllu askan wi. Yooyu yëpp état bi mënoon na cee taxaw. Vol de bétail lu fi mën lu fi du loolu lu fi jugee, loolu moom bëgg naa ñu maa ko xam. Denc ba mu amee rek la koy toxalub denc am. Vol de bétail moom pour mu juge fi, sàccub jur pël noonu la baaxoo moom. Te li ci gën a garaaw mooy buy jël si sa jur da yore ngànnaay, da nga koy rey mu am rey la. Kooku it fagaru baax na ci, waaye nag fagaru ci yore ngànnaay gu ami kayit lu baax la. Bu Yàlla dogaloon fi ne nga dammub tànk wala nga dammub loxo it, dañ koy topp ay constat ak xeet yooyu rek, lu ci mën a xew noonu lañ ko topp. Waaye nag jant boo génnee dóor ko ca kaw self képp te amoo ay kayit, loolu moom bu yoon ñëwee day daal def liggéeyam, te yoon defee liggéeyam ci kaso bi lay dem ak ku mën a doon nag. Sufa lii kay doonatul raxas, ndax mbirum càcc moom ku ne xam ne am na lu ci loi bi wax, boo jàppee sàcc moom ci kaso ba la jëm. Loolu moom luñ ci raxas amatu ci, ndax luñ prévoir ci code pénal la ba pare, code procédure pénale, loolu luñ pénalisé la ba pare, amatul luñ ci raxas. Bu fekkonte ne pénalisé wuñ ko, buñ ko jàppee négociation lay doon, loolu mënees naa doon lu ñu naan ensemble na, waaye loi bu nu woote ba mu nekk fi ba pare la, ñu ne ku sàcc lii, lii mooy say daan, ku def lii, ku def lii, ku def lii, mooy càccu jur gi nangam. Waxtu wu jot boo demee tribunal da nga ko fa fekk. Kon loolu luñ prévoir la. Ama matuk jub nag dox jëm ca loolu la ñuy wax, waaye luñ prévoir moom am na fi ba pare. Beneen bi ci des mooy réew mi daa toll foo xam ne kenn ku ne yaa mën a yore sa sécurité bopp. Sécurité bopp nag nekkul yore arme bu amuti kayit wala yore jaasi ju amul ci kayit wala nangam ak nangam, déedéet. Réew mi ni ñu ko war a organiser mooy chef de village ñoo nekk ñuy représenter askan wi, ñooñu lañ war a fexe ba ñoom it ñu yore seen i gët taxawu askan. Waaye ku ne xam ne Touba gi sax boo dee gis chef de village yi biir groupe ñu ngi may dégg, daanaka seen 10% wala 15% yooyu ñuy mosantu ci pàkk yi moom lañ gën a jox yitte sax kër suufu su dëkk bi. Ñu ci bari daal boo leen laajoon borno yéen yilif fu mu commencé fu mu yem danañ ko xam, ndax ku cay def dara danañ ñëw fexe ba mos ca dara. Waaye nag ñoo waroon a am moto nag jege askan wi. Li nga xam ne mooy yëngu-yëngu yu nit di am, attaqué kër jàmbur guddi, faat bakkanam, attaqué kër def agression, gaañ ko wala nangam. Xoolal Daaru Xuddoos gii, téyeer buy wàcc di dox di dem, ñu corote la ay jaasi te jëluñu ci yow dara. Xoolal kii sëñ la sëñ Baara Babacar loo doon wax barki démb. Xoolal fële ca mbaari Madiana nuñ fa def nit, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ci dëkk bi dox guddi sax dafa wóorul. Agression bëccëgu ndara kam. Man am naa sama mag yoo xam ne fii kër Gànna Mesar la doon dem, ñaari nit dogale ko ak Jakarta, téléphone ba doon jël ci moom képp, bu ko joxewuto mën nañu jël bakkanam. Sécurité moo amul ci dëkk bi. Nan la ñuy fexe ba nit ñi dugal seen loxo ci kaaraange dëkk bi nag? Loolu mooy wax ji. Dëkk bi moo amul sécurité, te ñi fi nekk dëkk bi tu rëy na ci ñoom, da leen a ëmb. Ndax boo jëloon tey ji personnel bi nekk commissariat bu Jannatu bi képp, lépp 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 matul 60 personnes. Nga bëgg a yore sécurité dëkk boo xam ne ay millions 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 doomu aadama ñoo fi nekk, loolu ku ne xam ne du nattukaay bu wér. Ndegam dañ na dëkk bi mu ëpp ay doomu aadama kay, waroon nañoo am ab camp CMU bu mag boo xam ne intervention dootu jug ñu naan ay waa Thiès ngay ñëw, waa nangam ngay ñaa nangam. War nga am camp sapeur pompier bu mag yoo xam ne da nga koy def comme poste police yi ni mu demee noonu lay dem, koñ bu ci nekk mu nekk fa, intervention bu fa amee kooku jug dem. War nga am tey jii renforcer waat capacité police bi fi nekk, wutal leen matériel ak personnel.
Renforcer waat capacité gendarmerie bi fi nekk, parce que mënoo ne escadron baa ngi fi, brigade baa ngi fi, police baa ngi fi, yooyu yëpp nekk fi, te bu nëgg ni dëkk bi ci la gën a am ay jafe-jafe wàllu càcc. Kër kilifa yi rek léeg-léeg attaque dafay am, te nit ñay attaqué dañuy jóge feneen, yore seen i moto, seen i arme, dugg def braquage dëkk bi, def lu leen neex. Xoolal sàcc yi fi duggoon barki dem, nga xam ne 16 place dajji nañ ko ci biir dëkk bii di Touba, 16 place. Mel na nit ñi moom dañuy nelaw te dara taxu leen a tëdd lu kenn amul sécurité. Sàcc boo génn jàmmaarloo moom fetal la yor, day soqi ay bal ca kaw di dóor. Koo génn jàmmaarloo nag bu yorut fetal mi ngi jaasi. Léegi nag ni ngay def mooy ndax ñëpp dañoo mën a jëndi fetal, loolu mënta nekk. Ndax ñëpp dañoo mën a am autorisation ci seen arme, loolu it mënta nekk. Léegi nag loolu daa doon loo xam ne nag lu ñu mënta ñàkk waxtaanee la, parce que loolu mi ngi sànk ñu bëree bëri. Nit ki nga xam ne bëgg naa yore xar mënatu koo yar, lan moo tax? Aw bëy du yóbbu bakkanam, am xar du yóbbu bakkanam. Te bu la leer na boo yoree xar mi ko koy jël sa bakkan lay njëkk a soxla ci xar mi moom, loolu ndax yar gi farata la. Loolu dafay feeñ ba ci wàllu économique bi, xar yi seer ak nangam ak nangam, nag yi mooy nit ñi mën nañoo yar mu ngir jur gi yomb, ndawal gi yooyu, waaye mënuñu ko. Ndax ka koy jël si moom dafa lay leer na ci sa kaw bakkan lay jaar jël si ko, ndax buy ñëw day waajal boppam. Waaye léegi yow mi mu fekk si nag boo mënta waajal sa bopp, loolu déjà jafe-jafe la.